Mbokk internet Dakar Live, dal leen ak jàmm ci seen xabaaru bés bi. Ñu ñëw ak yéen ci coowal divorce diggante Daba Seye ak Mor Mané. Ñoom ñaar nag seen sëy daal di yàgg lool, demoon ba nekk couple bi nga xam ne référence la ñu woon ci ñu baree bari, ndax complicité bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci seen diggante. Gannaaw nag bi ñuy xam ne di daal ab coow bu amoon ci diggante Daba Seye ak Mor Mané, ñuy xam ne sax la ko indi bokk ci rek seen doom bu jigéen la coow bi daal di jóge. Duñu xuus ak yéen nag ca la ko waral, lu ca mënti am daal coow la ca moom la daal di jóge. Ba tax na nag Mor Mané ak Daba Seye mujjee songo ba daal di xeex xeex bu metti. La weesu loolee nag, Daba Seye mer ba daal di futtu, tax mu ngàbb ab valise am, daal di génn kër ga nag dem ci kër ay mbokkam. Gannaaw loolee nag ay mbokki Daba Seye ñu ngi cay jéem a dox ngir rek ñu daal di dajewaat ci digganteem ak Mor Mané. Bu ñu demee ci wetu Mor Mané itam, ay mbokkam ña ngay def lu ñu mën ngir nag boobule sëy daal di dellu. Ñenn ñi nag di laaj sëy la am fay, lu ca mënti am itam tas la gën a jege bu dee nag loolee rek moom moo daal di am. Gannaaw loolee nag ñu ñëw nag ci complicité bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko bu baax a baax ci diggante Daba Seye ak Mor Mané 2 at ci ginnaaw bi ko Papa Thione daal di dalalee ci seen YouTube boobee nga xamante ni ma nga doon wuyoo rek Ballago TV. Gannaaw Papa Thione dam ko daan defee di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom ci seen ay jaar-jaar. Gannaaw nag ba mu dalalee ki la nga xam ne moom moo di Daba Seye, doon ko laaj nag ci jafe-jafe yi nga xam ne artistes yu jigéen ñi ñu ngi koy dund gannaaw nag bu ñu defee seen ay soirée ba noppi, yenn ci ay chantage yu nga xam ne dañ koy teg ci seen kaw. Mu doon laaj Daba Seye nag ndax yow mi le daal di nga koy rek dund. Mu xamal ko rek complicité am ak borom këram tax na sax mu daal di mucc ci lu mel noonu. Gannaaw nag bi mu defee ab soirée ba noppi, daal di def live, wàcc nag di nuyu kilifa yi comme ni ko artistes yu baree bari di defee. Moom nag ba mu eggee ci benn kilifa bu siiw lool ci réew mi, ñëpp daal di koy xam, dafa daal di bind numéro téléphone am, daal di ko koy jox. Gannaaw nag ba mu ko ko joxee, moom mu bëggoon a xamanteeg moom comme artistes yu bari ni ñuy bëgg di xamante ak yenn ci ay kilifa. Bi mu eggee nag këram, dafa daal di wax borom këram am na kilifa bu ma jox numéro am. Ci la ko daal di wax ni daal woo ko, boo ko woowee ñu daal di waxtaan ak moom. Gannaaw nag ba mu woowee boobule kilifa, dafa daal di jël rek écouteur yi, takk benn, jël beneen ba daal di jox borom këram. Moom nag kilifa bi ba mu décroché, lam ko wax rek moo di daal man ak yow gént daf noo boole te ñun ñaar bëgg naa ñu sekk lu doy waar loo xam ne kenn mënu koo nettali. Gannaaw nag loolee Mor Mané daal di réagir ca saase, daal di koy wax nag wax ma fan nga nekk mbaa ma woo journaliste yi, wax leen sa tur, wax la nga def. Gannaaw loolee nag boobule kilifa daal di koy accordeel, ñu daal di nag daje ci benn bërëb, mu daal di baalu àq, wax ne daal moom yàgg na koo def ak ay artistes yu am borom kër, waaye dafa daan rek daal di marché, waaye nag dafa jàppoon ni rek bu woowee Daba Seye dafay daal di marché comme yeneen artistes yi jigéen yi mu ko daan sekkal. Mu mel ne rek complicité bi nga xamante ni moo daal di nekk ci diggante rek ki nga xamante ni moom moo di Mame Mané ak Daba Seye. Loolee nag askan wi yëpp ràññeeku woon nañ ko. Bu ñu demee ba tey ñu daal di dégg divorce, dana nekk lu doyo doy waar. En tout cas lu ci mënti am, Daba Seye ak Mor Mané jamono ji daal di ñuy divorcé, bu ñu sukkandikoo ci kawteef ma nga xam ne njëkk na bokk ci ñi nga xam ne ñoo daal di xaatim boobule bind. Mbokk yi, ñu daal di wéy ak yéen nag ci beneen nopp rek sëy, ndax bu ñii di divorce am na ñeneen ñu nga xam ne taxaw nañu ngir daal di ree, ndax nag ñoom itam ña ngay daal di béral li nga xam ne moom moo di seen sëy. Ñu beneen sëy bi nga xamante ni itam daal dinañ koy nemmeeku waat jamono ji, ñu ci bëri itam ña ngi cay yàbbi. Gannaaw nag mbetteel sax la daal di doon moom Kumba mu ndaw, gannaaw ba nu ko mayee borom kër ay weer ci ginnaaw, yàggul dara mu daal di rek divorcé. Mu amoon ab coow ndax borom këram ma ngi ko doon laaj la nga xam ne jotoon na ko ko may comme may bu njëkk, mu daal di ko koy delloo, ndax ba nu ko takkee ak léegi mësta def consommation comme ni ñu koy waxee. Gannaaw loolee nag mu mel ne nag boobule sëy jamono ji daal dinay jeex takk. Kumba mu ndaw daal dinay déggati reménage, ma ngay sëy ak acteur bile di rek Tandian, comme nañu ko ràññee ci ab turam Assane Lo, moom lay sëyal jamono ji. Moom Kumba bu ndaw ak Tandian jamono ji ña ngay dégg reménage. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom ñu nekk sëy bu barke te ñu am ci njaboot gu barke. Mbokk yi, sant leen bu baax, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous ba ëllëg ci beneen xibaar bu ñuy jottali ak yéen. Jàngeen jëf.
Ah, Fabri, Fabri, ah bon? Yow fu Gâteau yaa ngi ñëw par benn. Mamour, an sa gâteau?
Moom lay wax.
Mais xam naa ne yéen ñëpp bëgg ngeen tey ci anniversaire u Viviane bi nga xam ne mooy la reine du Jolof Band. Alors bañ ko dalee bëgg du tey, bañ ko dalee topp du tey. Donc buy birthday dañuy jàpp lu ñu bàyyi woon ñëpp ñëw. Di gërëm Ablaye Ba, waa kër Vivi.
Waaw waaw.
Awa Gueye di ko nuyu. Waaye di gërëm waa Team Endo si initiative bu nice bi ñu def. Di la ñaanal gudd fan, ñaanal la wér. Di la wax loo dund doyul. Yàlla na la Yàlla sàmm, wéral sa baat. Di gërëm Jolof Band. Merci.
Waaye kontaan nañ ci yéen. Bëgg ci yéen rek. Aha. Mais waa kër Vivi waay. Ay waay.
Endo. Viviane, waa Team Endo ñoo lay souhaiter joyeux anniversaire à travers ma voix. Joyeux anniversaire.
Waaw waaw.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.
Bamba.
Viviane.
Bamba jël.
Joyeux anniversaire. You, Viviane. Happy birthday to
Waaw waaw.
Bés bu dellu si moo neex.
Aha.
Bés bu dellu si moo neex. Yaayu Philippe ak Zeyna.
Absa.
Bés bu dellu si moo neex.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Merci, merci, tàccuwaat leen ko. Merci beaucoup. Ah, tey xale yi ñoo aye ah. Aca surtout Senghor moom Moussa, yow rek la ñuy xaar. Merci.